Nuyu nañ leen, di leen jaajëfal leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen raw. Ki nga xamante ne nag mooy Fatoumata Danso, moom nag gannaaw laay bi mu doon Sekk ak Kaliphone, génn na di attaqué waa Pastef ak Ousmane Sonko. Moom nag mi nga xam ne ni ko lu ko métti mooy que waa Pastef dañ koo soxoree. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan live bi.
Sëñ Modou Kara, sëñ Modou Kara jot ci, Sëriñu Ousmane jot ci. Fekkee ngeen ko fii boo vidéo bi dem mujjee dugg ci kër suñu papa sëñ Muntaxa. Noonu la ñu jëlee vidéo boobu jox ko waa Pastef, sëriñu Pastef, sëriñu Ousmane Sonko bu murit bi daal di jël vidéo bi, woo ñoom Ousmane Sonko, jox leen ko. Kali nag lii moo la yàq bu nit di wax ak yow ngay wax téléphone merde ah. Damay dem.
Sénégalais yi, il y a 7000 et quelques personnes qui t'écoutent, c'est pas moi. Il y a les Sénégalais qui t'écoutent. Je suis au téléphone comme chaque jour.
Non, man dag ma nekk di ma laaj kay.
Non. Yow, 7000 personnes yi ñoo ëpp important. Kali, li nga wax, ñoom ñu ngi déglu, ñoom demuñu. Yow waxal rek.
Léegi ñoom waa Pastef fii, fekk jour boobu c'était un dimanche, dama leen laay val, ñoom ñëpp ñu kontaan. Y avait plus de 6000 personnes à la barre. Wàllu may wax ba pare ba ñu dagg laay bi ma pare ci. Après, à ma grande surprise, ñi génnee benn communiqué. Communiqué bi, c'est par rapport à ce fameux vidéo fi ma doon laajte concernant suñu maam Serigne Touba ci julli jéejëm bi. Ma jógee ci loolu, ma pare ci seen dossier, comme dañuy bind ci seen communiqué bi ne bokkuma ci ñoom, musuma bokk ci ñoom, comprendre nga? Te bu ma bokkoon tamit ci ñoom, naa jàpp ne que ni à partir de jour boobu mun naa jàpp que ni bokkuma ci ñoom. Alright, man bi ñu waxee loolu ba ñu sànni ko ci Facebook ak fi ma jaar ak ñoom pendant tout ce temps, ma jàpp ne que ni man Fatou war naa mën a toog, ma jàpp sama njàmbur ci la focus ci sama social bi ma doon def, muy handicapé yi, albinos yi ak xale yi nekk Casamance, les 378 xale yi. Ba fléau Adji Sarr bi ñëw, bi fléau Adji Sarr bi ñëwee, départ bi nanguma ci woon dugg, pour dire vrai. Comme dañ maa nee naa ci génn, ma toog je ne sais pas combien de mois waxuma ci Sonko, waxuma lu jëm ci Pastef, waxuma lu jëm ci ñoom ci seen affaire. Su ma génnee di wax, dinaa wax ak ci ñoom kaaw Macky fi ma d'accordut ak ñoom. Bu ma paree, ma dellu soit continuer di wax ci sama social. Boo problème Adji Sarr ñëwee, problème Adji Sarr ba mu ñëwee, man maa gis Ousmane Sonko posté ci paasam, bind lu muy bind concernant Adji Sarr, demu fa, xamul sa liñ koy wax, liñ koy jiiñ, mooy maanaam mu démentir. Bu mu démentiree ci post boobu ba pare, man maa capturé post bi, ma woo BC, ma ne ko: "Ah waa, li xew nii, est-ce que dëgg la? Gis naa Ousmane Sonko bind lii ci paasam, est-ce que dëgg la? Ousmane mënul dem foofu." Mu ne ma: "Non, gëm ma ko, affaire yooyu bu ko bindee rek, cela veut dire que ne kiiwu ko, demu fa." Man si laa toog jàpp sama njàmbur ba affaire bi commencé jël ampleur. BC moomu moo ñëw, mu ne ma: "Ah fa, affaire bi dafa manqué, dafa am li ci manqué, te li ci manqué yow la." Ma ne ko comme dañ maa seppi ci bagage yi, man bu ma sañoon du ma dugg ci bagage yi, damay toog ma seetaan, te mbugguma tamit duggaat ci bagage yi ñi may naa ni que ni dañ la newoon bokkoo pendant tout ce temps là, ngay xëyaat encore ñëw du bokk bokkul. Man noonu laa toogee, mais ci biir waxtaan, comme sama nit la, bi ma ko bi mu insister, ma ne ko léegi may ma ma dem waxtaan ak sama yaay ak sama waa kër yi. Bi ma demee waxtaan ak sama yaay ak sama waa kër yi ba pare, ba am bénédiction sama yaay, dama ñëw ma ne BC, ma ne ko amul problème, ma ne ko dossier bi dinaa ci dugg, dinaa ko jëlaat te dinaa ci wax. Ok, mi ngi noonu, noonu laa ci duggee, comprendre? Boobu fekk na Ousmane génn na, def na déclaration par la suite ne ni que ni finalement dem na fa, comprendre nga? Mais li nga koy jiiñ noonu yépp amut. Te li ma wax noonu Californie, même tey bu may live loolu laa wax. Dem bi moom dem na fa. Viol moom man munuma koo séete, te buñ ma tegaloon kaamil tamit ñeme naa faa teg sama loxo. Loolu wax naa ko.
Après nag li fa xew loolu moom ay aji la xawma aji ak Ousmane Sonko ak Yàlla, ñoom rek ñoo ko mën a leeralal nit ñi. Mais wax xoolal ma mbaam xaraam yi, man sama lomotif li ngeen ko mus a yor yéen.
Commentaire yi boo xoolee doo wax live bi de. Man dama jàpp continuer silence bi nga nekkoon, sinon da nga yàq sa live. Commentaire moom doo xool. S'il vous plaît, modérateur yi ñii di bind lomotif lomotif yëpp, mutal leen ma s'il vous plaît.
Man sama daa doo leen ko mus a gis.
Waaw, vas-y, vas-y, eggali si liste li nga nekkoon.
Loolu leer La ma laa leen ko wax. May naa leen, teg laa leen chacun 5000 euros ci kaw man sama lomotif, sama vrai, sama taatu nen. Ku ma ko indil ma tegal la ci 5000 euros, mooy valeur de 3 200 000 francs CFA. Maa leen ko may ci xol bu sedd guy. Ku ma mus a indil man sama taatu nen, man maa leen ko jox. Dem dagg seen vidéo, dem for ay yaram yi salte. Fi ma toog nii sorte laa sol, te man awma benn rew ci yaram. Sama vidéo yaa ngi sama page Amazon, dem la ngeen xool ko. Bande saroñaar yi ngeen doon, des têtes vides, des brebis galeuses là. Kali, ñëwal ci sa question.
Fatou Dansokho, wax nga ci problème Adji Sarr bi, mais lan mooy sa problème tey nga défendre seen projet bi ba tey projet bi ngeen gagné nekk au pouvoir, mais ma gis nga commencé di xëpp kaani pour affaire lomotif bu la nit ñi di wax nii? Loolu dinaa si wax pour yéen ñi nekk si TikTok bi, ñiy jël benn vidéo ne lomotif Fatou Dansokho la, dem créer benn Telegram di leen ne dugg leen ci lien bi moom la. Loolu pour dire vrai, Yàlla dëgg rek la bëgg, du moom. Xeex la woon ca Facebook, am ñu jël kanamam.
François Hélène mii génn nii moo def capture vidéo boobu.
Non, xaaral, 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 man waaw, danga may déglu, man ma leeral lu may leeral. Dama gis ay nit di naan lomotif Fatou Dansokho bi toog. Képp ku ñëw ne lomotifam la, waxul dëgg. Vidéo yooyu Facebook la woon, xeexu Facebook la woon. Ñu jël kanamam ba muy live, ñu dem monter ko benn pooj buy génn, daal di koy coller. Loolu ji ko defoon Facebook ñu ngi fi. Xeex la woon, guerre la woon. Loolu la ñu jël ji ak ni temps yi nag andi ko si TikTok bi naan lomotifam. Yàlla xam na ni du moom, c'est pas elle pour dire vrai. Ku gëm sa problème la, ku gëmul jàppal ni moom la tamit. Mais man bu ma doon man, boo ma nee lomotif, dam la ni génnal partagel. Man xam naa ne du man, Yàlla xam na ni c'est pas elle, sincèrement parler. Képp ku wax lomotifam la ci TikTok, kooku dafay wut buzz di def vidéo di leen fenloo. Barki alxuraan du moom. Combat la woon en 2021, combat la woon, xeex la woon 2021 Facebook, moom ak ñoom Françoise Hélène Gaye ak yeneen camp ñu góor. Françoise bu ma ko dugaloon léegi di moom, ñoom neexoowuñu sax, mais dina ko dëggal. Yàlla xam na ni du moom.
Ma ne live laa def sama digg néeg.
Ok, léegi revenons sunu live. Léegi Fatou Dansokho.
Yes.
Léegi dama gis ba sànq lañ ma yónnee benn vidéo nga xeex ak ñoom Françoise Hélène, xeex ak ñoom Kaliphone, xeex ak bépp nit bu doon laal Ousmane Sonko. Nga dem tey ba Ousmane Sonko falu, ma jékki-jékki ma gis ngay dal Ousmane Sonko ki ay nitam. Tey rek yónnee nañ ma benn vidéo bokkut ak beneen vidéo yi. Live bi kañ la woon lii?
Bloqué. Ay waa Pastef Ay waa Pastef fii, ragal leen Yàlla.
Lii.
Yéen seen duul yi ngeen nekkee ci réseaux sociaux bi ba kañ? Sama vidéo lomotif bi la ñu wax.
Xaara, xaara.
Seen sosalaate bii, comme dem ngeen ba mën ngeen di sosal. Déclaré naa guerre nag, dootuma mayete seen leader benn. Da ngeen bëgg a ñu dugg ci mboot yi génnee ko. Léegi maag Ousmane la. Da ngeen bëgg a lomotif bi ngeen di teg ci réseaux sociaux yi, dinaa leen indi lomotif Ousmane Sonko nag. Te man duma leen indil foofu lomotif de, vrai bi laa leen di indil, ma ñëw tegal leen ko fii. Loo leen bëgg mu yàqu rek na yàqu xaat jeex. Waaye yéen topp ngeen ma te xaw ma lu ma leen lekkal, topp ngeen ma te xaw ma lu ma leen yàqal. Yéen ku génn jàkkaarloog Ousmane Sonko toj cottu ndeyam boo xolam sedd, bu ñëwaatee ngeen gàttanu ko à bras ouverts, ngeen ne kooku ci yéen la bokk.
Patriote la, daa juumoon rek, daa réer. Man bi ma ñëwee saaguma, waxuma dara, dama doon ne ni que ne damay toog doon benn sentinelle. Ngeen topp ma, di ma topp, di ma topp, ngeen ne duma ko fi waxee. Ngir lan la? Problème de jalousie de vue et de nit ñi may ñëw seetaan. Comme yéen ku dugg ci ndeyu Ousmane Sonko génn, dugg ci Ousmane Sonko génn, kooku ngeen jëlaat ko def ko doomi aadama, di ngeen ko respecté. Ku yaakaar nag seen leader du ko cottu ndeyam every single day, night and day, kooku ngeen di teg nit. Yéen man bi ngeen demee ba ngeen nangu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ngeen yëg ci laay bam jël ko boot ko, ngeen koy aayoo ne may ko place, may ko importance, di ko cotiser, di ko fayal. Ñëwee toog mu ne leen yéen la nekkal, si laa xam ne que yéen bañu leen dara, ndeke tekkiw leen dara. Man eggaguma ci dimension boobu fi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi egga, te pourtant yeneen may topp. Man saaguma Ousmane Sonko. Sama laay bi, c'est pas pour Ousmane Sonko, c'est pour état du Sénégal. Moom bu dee def naa te mu bokk ci état bi, je l'attaque en tant que notre premier ministre de tous les Sénégalais. Je l'attaque pas en tant qu'un président d'un parti politique, ndaxte man bokkuma parti politique, je ne suis pas membre de ce parti politique là.
Ok.